Li nga gis daal mu am ak li ko waral mooy li ñuy wax politique jusqu'au boutiste. C'est-à-dire que li ngay ñotti doo ko baax te doo déglu kenn ci li ngay ñotti.
Kan moo dul déglu kan?
Dem rek te doo déglu kenn.
Kan?
Ñàkk a déglu.
Président Alioune Tine, kan moo dul déglu kan?
Président dafa war di dégloo ñoo xam ne ñi, même su fekkee ne dañuy critiquer te am expérience politique, am expérience ci crise yi gën a metti ci sous-région bi. Dañuy war, bu fekkee ne fëgg nañ sa bunt, nga ubbi, nga waxtaan ak ñoom. Waaye boo tëjoo nekk ci asa ay ñooñ ak ñoo xam ne ñi dañ la naan rek waaw, mun nga kii yor, yaa yor armée, yaa yor xaalis, yaa yor lii, mën nga, mën nga, mën nga. Te problème bi du doole rek. Dinañ am foo xam ne fii waxtaan mooy régler yu bëri, mais doole du ko régler.
Léegi jàppoo ne waxtaan bi fi ñu ci toll dañ ko weesu, parce que ñu ngi jëm ci procès, daanaka ñaari camp yi ku ci nekk yaa ngi dëgg sa bopp. Finalement ban scénario lañ mën dund way?
Weesuwul, weesuwul. Il faut ñoo xam ne waxtaan du weesu moom. Ci biir guerre sax, ñi guerre dañuy guerre di waxtaan ba nu ñuy toogee ci taabal ji. Donc waxtaan du weesu moom, te waxtaan lañ ko buñ ko jiitalee rek, macha Allah, dinañ am bunt boo xam ne bii dana ubbeeku. Mais il faut ñu waxtaan, il faut ñu dimbali ñiy toog tamit ñu waxtaan, parce que am na situation yoo xam ne bu fa ñun ñi toogee ba nga xam ne ñëpp am na, waaw, ñëpp te ñëpp ci ñaari côté yi la day jafe. Dañu ne situation bu jafe, ku ci ne da nga yaakaar ne yow ni ngay doxale rek mooy tax solution am. Daf may jaay doole ak militaires yi, daf may jaay doole ak kii, man tamit naa ko jaay doole ci mbedd mi ak population yi ak peuple. Te loolu moo gën a day rendre la république vulnérable. Suñu république bi tey, dëgg dëgg, stabilité am ak sécurité am ay problème dëgg la yoo xam ne tey ñëpp war nañoo jóg taxaw ko. Képp koo xam ne mun nga wax, surtout suñu kilifa diine yi. Kilifa diine yi am na waxtu woo xam ne buñ fa tolloo, ñoom ci seen bopp ñoo war a jël seen dàll, parce que bu ñu demee, bunt bu ñu fëgg mu ubbi, ku ñuy waxal dina leen déglu. Te fi ñu toll, yaakaar naa ne kilifa diine yi ci gën a kaw a kaw, ñoom ñëpp dëgg dëgg vraiment situation Sénégal bi interpellé nañ leen, te am nañ yaakaar ci bu ñu jógee wax, xëy na bunt dana ubbeeku comme niñ ko daan def. Ça, c'est important.
Est-ce que jàpp nga ni tey li am nii, procès bi rek moo ko waral, wala am na leneen lu si làqu ci li nga xam ne gis nga ko ci manifestation yi?
Xam nga, problème su amee, il faut ñu wax ko, parce que boo ko waxul tamit te nit ñi bu ñu boo waxee problème yi ak source problème yi, dañ lay indil toujours ay problème di la dëkkal foo xam ne dëkkoo fa. Premier problème bi mooy problème mu troisième mandat. Kooku foog ñu wax ko. Parce que ñun ci ñu ko doon xeex lañ bokk ci période du 23 juin. Nguur gi ci ñu ko doon xeex lañu bokk. Yaakaar naa ne ñoom sax ñoo jël ndam li ci mujj gi, parce que ñoom troisième mandat ak xeex bi moo tax ñu fal. Ñu daal di ne ah, tëj nañu li nga xam ne mooy limitation des mandats, nga xam ne dans l'histoire politique du Sénégal dootu ñëw. Nga dem ba nga xam ne leeraloo sa mbir, dem ba nga xam ne yaa ngi ci sikki sàkk, dem ba nga xam ne gars yi nee nañu yow la ñuy fal, yow la ñuy investir, ñu naan dañ lay investir. Loolu yëpp ci day indi tension. Ñu teg ci bu fekkee ne yow amoon nga dans le passé, comme on dit, ay compétiteurs yoo xam ne dëgg-dëgg mun nañu am yaakaar ne peut-être que mun nañu gagner, wala ay compétiteurs sérieux lañu, muy Khalifa ak kii nga kii, waaw, ak Khalifa ak kii ak Karim.
Karim.
Waaw, léegi ñetteel bi ñëw, ah, bu ñu yëngalee ni moom la muy def comme ni béy yi di def, yuuxu sab, parce que béy bala nga koy rendi day yuuxu sab. Waaw, yëngatu, ñu gis ne ah, ba léegi jotaguñ ci. Donc dañu naan waaw, d'accord, moom ñafe na au moins. Ah, yooyu yëpp Xam ne dafay gën a wàññi doole li nga xam ne mooy institution yi, parce que institution, pression bi ñu def ci ñoom, muy FDS yi, muy aussi institution judiciaire yi, day tax mu nekk ay problème pour.
Kon yow da nga jàpp ne procès yi nekk ci kawam yëpp ay mbiru ay kii la rek pour jot ci moom.
Pouvoir bi la, pouvoir, xam nga pouvoir. Nga jël pouvoir. Xeexu pouvoir rek moom lañ am nii, nekk ci xeexu pouvoir ak situation boo xam ni bu Sénégal dafa changé de façon radicale, maanaam pétrole bi, gaz bi, géopolitique Sénégal, loolu yëpp dafa changé. Ñu am aussi ay mutation yoo xam ni moo am. Ces mutation am na ay années yoo xam ne day ñëw. Boo jëlee 68, ñoom Bathily la woon. Nga jël 88, mooy ñoom Talla Sylla ak ñoom Macky Sall ñii, ñoom El Hadj Kassé, ñoom ñëpp ils ont vécu ça. Et puis maintenant ñu ñëw nag aussi ci mutation bu bees, mooy ñoom Sonko yi ak ñoom Assimi Goïta ak ñoom même génération bi la. Donc li ñu amoon 90 mu nekk li ñuy wax démocratie pluraliste, am na loo xam ne réglé wu ko ci xale yi. Xale yi nga xam ne ñu ngi xeex di génn ci mbedd, ñoom fekke wuñu parti unique, démocratie pluraliste la ñu xool. Waaye ñu ci bare tey dañuy jël gaal yi di dem. Maanaam démocratie bi électorale ñëw na, waaye li ñuy wax état social dafa daan. Waaw, l'état social nag mooy état boo xam ne day jox liggéey. Mooy état boo xam ne day jox nit ñi ñu lekk, day jox nit ñi ñu naan, jox nit ñi ñu dem école, nga faj leen.
Lan lañ mën a.
Yëpp yooyu yëpp la ñuy vivre, du ci Sénégal rek, ci Afrique yëpp moom la ñuy vivre, ci àdduna bi yëpp moom la ñuy vivre, ordre libéral bi nga xam ne moom la ñu am. Parce que aussi booy seet métti métti yi, boo demee France ma nga fa da ngay lancer ay cocktail molotov, da ngay dóor nit ñi, da ngay kii, yooyu yëpp aussi daf lay wan ni àdduna bi dafa am changement boo xam ne il faut ñu toog xalaat ko, waxtaane ko, seet ñun ci suñu bopp tournant bi nga xam ne moom la ñuy am. Moom lay wax leen, tournant bu jafe la, tournant bu complexe la. Nan la ñuy négocier tournant bu bees? Tournant bu bees nag.
Dialogue bi président Macky Sall woote, est-ce que foofu tribune la pour yi ngay wax ni ñu mën ko fa waxtaanee?
Nga ne?
Ma ne dialogue bi président Macky Sall woote, ndax jàpp nga ni ponk yi nga yëkkati tribune la foofu pour ñu waxtaanee ko?
Xam nga, dialogue bi président woote, kooku dañu koy rafetlu, parce que fu ñu wootee dialogue rek, mënuloo ñëw ne bon, écoute, dama koy sànni. Waaye bi mu nee dialogue bi, dañu ko ne dialogue bi foog nga créer ay contexte boo xam ni dialogue bi day am succès te ñëpp dañ ci bokk. Waaw, pour loolu nag am. Xam nga aussi bu fekkee ne yow yaa ngi woote dialogue, ñii nga jàpp ay lu mat ay 360 waa Pastef, kii nga koy poursuivre, day ne mel ni da nga leen di teg contrainte pour que dialogue bi am. Donc day am ay espèce de contrainte yoo xam ne da koy bàyyi ba nga xam ne nit ñi bu ñuy ñëw di dialogue dañuy ñëw librement. Ça c'est extrêmement important. Dialogue mu nekk ay conditions yoo xam ne nit ñi dañ koy ñëw librement, donc ñoo xam ne da nga naan ah yow day di nga ñëw par force parce que bëgg nga bokk, ku bëgg bokk jaaral ci man. Bokk bi warul woon tegu ci lii nga xam ni mooy bëgg-bëggu président de la République. Da war a tegu ci yoon. Waaw, le droit à la participation.
Mais looy tontu.
Warul tegu ci Ki nga xam ne mooy président mooy woote ni voilà, léegi pour ngeen bokk foog ma bokk gauche.
Oui. D'accord, mais lan ngay tontu ñi jàpp ni xëy na société civile bi seen bopp ñoo waroon jouer rôle bu ni mel, amee taxawaay bi dëgg ngir xëy na mën koo initier, mais dafa mel ni dernièrement mu yow ak say moroom, léegoo léeg bu ngeen waxee dañu naan fii ngeen far wala fële, loolu dem ba mel ni dafa xaw a entaché un peu seen démarche ak ya ci aju. Est-ce que ñi jàpp ni wuy taxawaay bi war ci yéen dafa des moo waral ba tey xëy na mbir yi ñu lajj bañ naan kan mooy initier dialogue?
Gis nga, société civile, loo ko wax rek tooñ ko. Parce que société civile en ce moment ci ay situation yu jafe la ñuy nekk, parce que dañu nekk entre le marteau et l'enclume.